Asalaamaaleykum mbokk internet de Zarak Vision, ñoo ngi am mbégte ak contentement saa su nekk di leen indil ay xibaar. Gën a fës ci xibaar yi tey mooy le procureur de Dakar, kii di Ibrahima Bakhoum, jot na def benn point de presse, indi ay leeral. Li jiitu ci poñ bu mu yëkkati rek mooy rapport Cour des comptes bu indoon fii coow. Moom Ibrahima Bakhoum moo ngi xamal ni que boobu tijji neen enquête bi te mu ngi ci yoon te sori neen ci liggéey bi lu bare bare bari, te incha Allah dinañ jël boobu enquête di ko jëbale ki nga xamante ni mooy procureur de la République pour mu daal di jël ay décisions yoo xamante ni moo ci war. Bu mu jógee ci loolu, yëkkati na ay kàddu itam di ko jëmale ci dossier wu kii di docteur Babacar Niang. Docteur Babacar Niang moom ñu ngi koy topp ginnaaw kii di maire Médina di Bamba Fall ak kii di waajur Mamadou Ly bi mooy ndaw boobu deewoon ci li nga xamante ni mooy manifestation bi passé. Ñoom ñoo ngi jël plainte boobu di ko teg ci deru kii di Babacar Niang, ndax ñu ngi koy topp ci li nga xamante ni mooy homicide involontaire ak non assistance à une personne en danger. Bu ñu jógee ci loolu itam, moom mu ngi wax rek kii di Babacar Niang, bu ñu defee enquête du saytu bu baax, xam ne ni moom itam li nga xamante ni moom lañ ko takkal moom moo ko def. Ba tax na moom Babacar Niang ñu ngi koy daal di inculpé. Buñ ko inculpé nag, après ay procès bam ñu ngi koy bëggoon na takkal li nga xamante ni mooy bracelet électronique, waaye moom Babacar dafa lànk ni du tax li nga xamante ni mooy bracelet électronique boobu. Ba tax na ñu ko daal di placé sous contrôle judiciaire, te itam di ko exiger li nga xamante ni mooy chaque dernier vendredi ci weer bi dafa war a ñëw di signer ci benn registre bu fa nekk. Buñ jóge ci loolu nag, procureur bi moo ngi wax ci dossier boobu jëmale ci tentative d'assassinat du Ousmane Sonko. D'après enquête buñ jot a def, nee na amuñu benn leeral lu jóge ci médecin yi wala clinique bi wala sax ci laboratoire bi, amuñu benn piste buy firnde boobu tentative d'assassinat. Waaye moom procureur mu ngi xamal ne am na benn vidéo boo xamante ni ñoom jot nañ ci am, mooy Yarga Sy nga xamante ni bokk na si ñi ànd ak Ousmane Sonko saa su nekk, mu ngi jël benn écharpe di cité benn liquide di ko jox Ousmane Sonko mu koy nooy. Nee na boobu def dafa jaar def enquête di saytu bu baax liquide boobu mu doon jox Ousmane Sonko ba di ko nooy, ndax vinaigre la, ndax itam nekk na loo xamante ni warul mën a indil gàllankoor Ousmane Sonko ba di ko indil problème mu dënd ak problème mu nooy di ci am. Nee na looloo tax ñu jàpp ki nga xamante ni mooy Yarga Sy pour gën a indil ay leeral ci tentative d'assassinat boobu. Ba tey rek, kii di procureur Ibrahima Bakhoum moom jot na fa soulever débat wu groupe des commandos yi itam nga xamante ne indi na fi ay coow. Moom moo ngi xamal ne kii nga xamante ne mooy Moura Malika Ba moom ak ki nga xamante ni la ñuy wax Cheikh Kébé ñoo jiite boobu kuréel di tudd les commandos. Nee na ñoom leneen taxu leen jóg lu dul li nga xamante ni indil ay faagagal sunu institution bu manifestation yëpp di am, te si seen mbëbët am na ay doomu aadama yoo xamante ni jot na leen ciblé pour mën leen indil ay gàllankoor. Ba tax na ñi ngi ci lim, moom procureur moo ngi lim ay domba tànk, ay àttekat, ay politiciens ak ay sëriñ ñoo xamante ni ba ci ay journalistes ñoo xamante ni ñoom ñii di les commandos ñi ngi leen fas yéene indil ay faagagal pour rek di indil tiitaange ci askan wi ba nga xamante ni dootuñu mën a yëkkati benn kàddu boo xamante ni dafay jëm ci ñoom. Ba tey rek moom procureur ci ay kàddu moom moo ngi wax ci li nga xamante ni itam mooy ndaw ñooñu nga xamante ni da leen di jàppoon, mu amoon ay élèves yoo xamante ni ñi ngoon ci manifestation boobu bule. Moom mu ngi xamal ni bu képp ki nga xamante ni mineur nga woon nekk élève itam dina laa mujj bàyyi, dénk la say mbokk ñu daal di wéyal seen jàng. Ñi nga xamante ni itam dañu bokkoon ci manifestation bi waaye nekkuñu ay élèves, ñaar lañu ñu jàpp fii biir Dakar, te dinañ leen jëbal ci àttekat yi nga xamante ni noonu la ñuy àttee xale yi ak lépp lu ci war a dem rek dinañ ko ci def. Ki nga xamante ni mooy maire de Kër Massar nag, moom mu ngi xamal ni kooku tamit boo gisee ñu jàpp ko amul lenn lu dul moom moo doon xërtal ñi nga xamante ni mooy ndaw ñi pour ñu génn di gën a indil ay manifestation ci dëkk bi, te looloo tax ñu jàpp ko, te dinañ ci def lépp lu ci war. Ñoo ngi leen di jaajëfal baax, di leen jox dig daje ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.